وجهت كلي بحمد وشكر.
Asalaamaaleykum. Kon tey dañ leen indiloon café Touba Testa. Café Touba Testa nag doon café goo xam ne ñu ngi koy defaree Italie. Mu bëri lool ay sels minéraux, bëri ay vitamines, ndax li ko waral it mooy composant yi nga xamante moom la leen ko defaree. Café Touba Testa nag café la goo xam ne dafa ñaari gaamu café leen boole, muy arabica ak robusta. Waaw, originalité bi nag, ay café la yu jógee Brésil, Honduras, Nicaragua, Pérou, Éthiopie, Vietnam ak Congo. Kon loolu mooy originalité café gi, ci dëkk yooyu la jógee. Café gi nag, boo xoolee composant yi, kon ñu ngi ko defaree li ñuy wooyee cacao ak li ñuy wooyee ay amande ak noisette. Kon yooyu mooy composant café gi. Loolu nag tax mu doon café goo xamante ni café gu raar la ci café yi, ndax loolu li muy def ci nit dafa bëri. Ku ne xam na ne cacao bi dafa am lu ñuy wooyee flavonoïde. Flavonoïde nag di loo xam ne moom dafa antioxydant leen koy wooyee. Moo tax am gi mu am yooyu moo tax café gi, ku koy naan da lay mën a musal bu baax a baax ci li ñuy wooyee AVC, ndax flavonoïde yooyu mu am. Waaye tamit anticancéreuse, daanaka ku koy naan da lay musal bu baax a baax ci cancer, ndax cacao boobu nga xam ne dafa am flavonoïde. Li ñuy wooyee tamit amande yi dafa riche lool ci li ñuy wax magnésium. Magnésium boobu anti stress la naturel, nga xamante ne nii boo koy naan saa su ne day préserver sa équilibre nerveux bi. Maanaam yow saa su ne rek sa bu fekkee da nga liggéey ba sonn, moo xam ku nekk ci période d'examen wala koo xamante ne nii dafay def liggéey intellectuel, saa su ne sa système nerveux day am benn équilibre. Boo koy naan saa su ne, loo sonn sonn, day gën a développé waat sa système nerveux bi, ba nga xamante ne nii daanaka day xeex bu baax stress, di xeex tamit li ñuy wooyee coono. Waaw, am na tamit lu ñuy wooyee ay noisette. Noisette yooyu noonu, ku ne xam na ne day dindi cholestérol bu bon bi, maanaam cholestérol bi nga xamante ne day nekk sa yaram te baaxul, noisette yooyu da koy dindi. Dafa am vitamine E tamit ci amande bi. Amande bi dafa am vitamine E. Café la goo xam ne tamit day xeex contre li ñuy woowee radicaux libres yi, ndax antioxydant bi mu am. Waaw, loolu noonu mooy tax tamit day dox diggante nit ki ak gaaw a màgget, ndax day préserver sa cellules yi ba saa soo xamante ne nii daanaka dem na ba mel ni luy dee rek, naan gi ngay naan café gi daf lay rajeuniraat, nga xamante ne nii. Kon day café la goo xamante ne nii baax na ci fànn boobu. Booleeg tamit li ñuy wooyee ay maladie d'Alzheimer, mooy ñi nga xamante ne xëy na dañuy utiliser alcool, dañ ko doon def, wala ñi daan tux wala yu demee noonu. Ñooñu nga xamante ne ñu ci bëri dañuy dem ba buñ demee benn moment ci seen âge, dañuy dem ba mel ni ku commencé di def ay perte mémoire, xel yi di xaw a wàññeeku ak yu demee noonu. Booy naan café gi, day loolu noonu da day xeex ci loolu. Maanaam saa su ne sa xel mi day gën a leer, da ngay gën a ànd ak sa xel, ndax li ko waral mooy composant yooyu noonu dafa am ay sels minéraux yoo xamante ne moom moo lay dimbale ci loolu. Kon daal café la goo xam ne wax dëgg, foo natt njëriñ li weesu na, nga xam ne kon du café rek comme niñ ko xamee nii, ndax café yi ñu xam fii moom xëy na café rek lay doon bu nga xamante ne nii day doon café kese sec sec. Bii nag composant yi moo tax mu doon café Touba bu original boo xamante ne nii wax dëgg uute na ak café yi. Kon nag daanaka stock bi li ci des xam naa ne bëreetul, ñu profitoo ci.
إجابة تزعزع الأعداء إلى سواهم سرمدا وداء.